Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk ñu dellu si waat ak yéen ci seen tafsir alquranu karim. Tey ñuy tafsir suratu Takathur, muy saar bi nga xamante ni Yàlla mi ngi ciy leeral ci wàllu ëppalante, moo xam ëppalante ci wàllu alal, ëppalante ci wàllu ay doom, ëppalante ci wàllu ay daraja, ëppalante tamit ci wàllu poñetum àdduna ak lu mënti doon. Saar la woo xamante ni bu am solo la. Yàlla ñëw di fàttali doomu aadama yi ni leen leen tax a ñëw ci kaw suuf nekkul ëppalante ay daraja ak ay alal ak ay jigéen ak ay doom ak yeneen ak yeneen ak yeneen, lépp loo xamante ni poñetum àdduna la. Waaye nit ñi leen fi tax a ñëw mooy loolu Yàlla wërsëgal leen ñu def ko mu nekk cause boo xamante ni ëllëg yowmal xiyaam day nekk lay ñeel leen di leen tàbbal àjjana, ndax def nañ ci lu baax. Ndax yonent bi loolu la waxoon, mu ne an ni'mal maalu saalih li rajuli saalih, aka moo neex alal ju lew nit ku baax daal di koy gérer yor ko, ndax da ciy def li nga xamante ni mooy neex borom bi subhanahu wa taala. Kon loolu taxul ñu ŋàññi alal, waaye nag ki nga xamante ni moom mooy gérer alal bi di ko jëfandikoo di ko utiliser, kooku la ñuy ŋàññi, ndax la plupart ñu bari ci doomu aadama yi dañuy ëppalante ci yooyu, waaye xamuñu lan mooy objectif ba tax Yàlla wërsëgale alal googu ba dañ ci def lu ko neex. Moo tax ci la ñuy nekk rek di kër këri ci mbirum àdduna ak di ëppalante di ko yittewoo ba dee ñëw nag ñu nekk ñoo xamante ne ñu sàggan lañ. Loolu la Yàlla subhanahu wa taala kon di tereet ci aaya bi, ci ayat yi. Suratul Takathur makkiya la wàcc, ma makkiya la, Makka la wàcc. Te waxoon nañ li wàcc Makka mooy lépp loo xamante ne wàcc na laataa yonente bi alayhi salaatu wasalaam di gàddaay dem al madinatu al munawwara. Moom ayatam juróom-ñetti aaya la, mu nekk aaya du tënk. Yàlla baada bismillahi rahmaani rahim mu ni alhaakumu, soxlaal na leen yéen doomu aadama yi jinne yi, attakathur, li nga xamante ni mooy ëppalante. Doomu aadama yi ci àdduna ñëpp dañoo nekk ñu sàggan, koo ci fekk rek muy kër kër yi ci mbirum àddunaam, ñu néew ñoo ci yittewoo seen mbirum àllaaxira. Kon fi la ñuy nekk ci mbirum àdduna, nekk di yittewoo ay mbiru, am nañ ay terrain fii, ay hectare fii, dañuy tabax ay usine fii, association nangam ak nangam. Kon ci yooyu la ñuy nekk hatta zurtumul maqabir, ba keroog nag ñuy ziyaare bàmmeel yi, mooy ñu yóbbu leen ca fa nga xamante ni fa la ñuy tëdd. Kon doomu aadama la plupart day nekk fii ci àdduna topp poñetu àdduna bi di ko yittewoo, te loolu sax mooy li am, parce que dee moom buy ñëw, al mawtu yati baxta, dee buy ñëw day bette. Moo tax ñu bëri ci doomu aadama yi amul kenn koo xamante ni eggale nga fi li nga xamante ni moom nga mébét wala koy jëmmal, déedéet. Lu tax? Parce que dee buy ñëw day bette. Moo tax képp koo xamante ni fii ci àdduna ak lu mu fi mënti def def, bu dee dikkoon ñu ne ko da ngaa bëgg a dundaat, waaw la lay wax, parce que pareeguma ci sama mbir yi nga xamante ni mooy mbirum àdduna, te du ci mës a pare nag. Loolu moo tax mu doy waar. Moo tax Yàlla ne alhaakumu, soxlaal na leen attakaasur, bëri maam ëppalante bi ngeen di ëppalante, waaye noonu ci noonu ngeen di nekkee hatta zurtumul maqaabir, ba keroog ngeen di ziyaare bàmmeel. Bu ñu leen yóbbee ci bàmmeel nag, bu boobaa Yàlla ni kallaa ankay sawfa taalamuuna, di ngeen xam. Summa kallaa sawfa taalamuun, topp tamit dëgg-dëgg di ngeen xam. Daf ko répété ngir am solo gi mu am solo, xam ne doomu aadama bu nekkee fii di maam yittewoo mbirum àdduna, di ëppalante ci poñetum àdduna, nuur ci ba nga xamante ne daf koo fàtteloo borom bi subhaanahu wa taala, bis dina ñëw dina xam dëgg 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 loolu mooy lan. Yàlla ni kallaa ankay law taalamuuna, boo leen xamoon de ilmal yaqin, dëgg-dëgg xam-xam, bu boobaa la tarawunna al jahim, giñ naan di ngeen gis li nga xamante ne mooy safaral jahim. Li mu bëgg wax fii Yàlla subhaanahu wa taala mooy doomu aadama yi fii ci àdduna Yàlla informé na leen li nga xamante ne mooy am ëllëg, mais buñ amoon kóolute dëgg dëgg dëgg, kon mën nañu toog fii di mel ni ñi ngi gis li nga xamante ne mooy safara, bu ko defee ñu mën ko di maytu. Mais ñu bëri tey boo leen waxee, am na ñoo xamante ne sax dañoo jàpp ne yowal xiyaam moom ay naxee du am. Wallahi ku jàpp loolu nax nga sa bopp. Yonent yi nga xamante ne Yàlla daf leen yónni woon ñu rey leen, saxaaba yi nga xamante ni dañoo ñëwoon ànd ak yonent bi gàddaay ñu rey leen, teg seen der lu ñaaw ci kaw suuf, am ñoo xam ne dañ fay nekk di tooñ, ku mën sa morom duma. Yooyu yépp ay mandarga yu tegtal nekkate yow am na bis boo xamante ni dina ñëw ñu koy tuddee maliki yawmi diin. Ñëpp ñi nga xam ne ñoo defoon ci naka su doon, Yàlla taxaw, yaa maam ñu taxaw, Yàlla àtte leen ca la nga xamante ne moom lañ defoon ci naka su dul noonu. Kon képp ku jàpp ni yawmal qiyaam du ñëw, yaa ngi nax sa bopp. Am na ñoo xam loolu lañ jàppee. Waaw, am na ñoo xamante ni moom dañoo jàpp ay njort la rek, in nadunnu illa dhannan wa ma nahnu bi mustayqinin. Dañoo jàpp ni daal ay njort la yoo xamante ni daal ñoom dañ koy njort rek. Waaye Yàlla fii mu ni bu fekkoon xam ngeen dëgg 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 mbir mi, kon di ngeen toog fii mën a imaginer ni safara mi ngi fële, la tarawunna al jahim, giñ naa ni kon di ngeen gis li nga xamante ne mooy safara, te fekk yéen a ngi fii ci àdduna. Gis boobu mooy lan? Mooy nga am ci ilmul yaqin, am ci xam-xam boo xamante ni bu wóor la, mu leer la ni bis dina ñëw am na kër gu ñuy wax safara, te foofu képp koo xamante ne def nga ne ko su noonu, Yàlla na la fa tàbbal ci maandoom.
Yàlla mu ni summa la tarawunnaha, topp tamit giñ naan di ngeen ko gis aynal yaqin. Waaw, bis dana ñëw nag moom di ngeen ko gis li nga xamante ni mooy aynal yaqin, te mooy boo leen demee ba dem fi nga xamante ni mooy yawmal qiyam. Waaye foofu lan moo fay am? Summa la tusalunna, Yàlla dina leen laaj yawma idin, keroog bis boobu nga xamante ni di ngeen gis safara mu leer leen naññ ne kat li ngeen nekkoon fii ci àdduna di ci sikk sàkk tey mi ngi nii, am na aynul yaqin. Ilmul yaqin ak aynul yaqin bokkuñu. Ilmul yaqin mooy loo xamante am nga ci xam-xam, waaye nag boo demee tey par exemple bu ñëpp dajale woon ñu bari ci mbooloo wax la ni kat diw mi ngi tudd Muhammad, am na doom bu tudd Ibrahim, loolu kenn du ko weddi. Kon loolu am nga ci ilmul yaqin, parce que ñi nga xamante ni ñoo la ko tuxalal mbooloo mu bari lañ boo xamante ni maam jomb na ñu dajewoo, ñu dajaloo, ñu dëppoo ci li nga xam ne mooy ay fen, mënta nekk. Waaw, parce que koo xamante ni dëkk na ci ab gox, keneen dëkk ci ab gox, bokkuñ sax continent yi ñu dëkk, ñoom ñëpp ñu taxaw seede ni am na ku tudd Muhammad, am na doom bu tudd Ibrahim, loolu da nga koy xam, am nga ci ilmul yaqin. Boo demee nag ba gis ko, gis waa ji ak doom, ci boo la ñuy wax aynul yaqin. Ni ki noonu tamit noonu la mel ci li nga xamante ne la Yàlla subhanahu wa taala melal ci safara. Yàlla mu ni summa la tusalunna, topp dinañ leen laaj yawma idin, ci bis boobu te mooy yawmal qiyam, anin naim, ci bépp xéewal boo xamante ni borom bi defaloon na leen ko. Kon xéewal yi borom bi defalal la nekkul li jubluwaaye mooy ëppalante, waaw, ak puukare woo ko, déedéet. Waaye li jubluwaay bi mooy def ci loo xamante ni moom moo lay jëriñ, parce que alal loolu lay jëriñ. Alal dañ naan la aajo lay faj, waaye nekkul objectif jubluwaay boo xamante ni dalay soril borom bi subhanahu wa taala. Tey nag ñu bari ci nit ñi loolu moom moo leen arrivé, moo leen dal. Mais nag Yàlla waxoon na ko, innama amwalukum wa awlaadukum fitna. Waaw, alal ak doom fitna la, boo deful ndànk rek mu daal lay tàbbal ci loo xamante ni lu neexul borom bi subhanahu wa taala. Kon li ñu war ñun doomu aadama mooy nañu delloo siwaat suñu xel, xam ni àdduna bi ñëwuñu fi ngir ëppalante alal, waaye tamit ngir puukare woo ko, amul benn njariñ. Li am solo mooy li yonent waxoon, ni'mal maalu saalih li rajulu saalih, alal ju lew aka moo neex ki ko géré nekk nit ku baax, parce que daf cey def li Yàlla subhanahu wa taala borom bi gërëm. Kon loolu mooy aayaat yi Yàlla subhanahu wa taala leeral ci li nga xamante ne mooy ëppalante bi doomu aadama yi def, waaye leeral na ko tamit ci beneen aaya, i'lamu annama alxayatu dunya laibun wa lahwun wa zina wa tafaaxurun baynakum wa takaathur, gis nga, wa takaathur fil amwali wal awlaad. Allahu akbar. Alquran day firi alquran. Kon ayaat yi mbokk yi liñ ci jëlee bi ci njëkk mooy at taxdiru min jam'il maal, mooy moytandikuloo gi nga xamante dañ koy moytandikuloo doomu aadama mu jàpp ni moom lu ko indi ci àdduna mooy dajale alal ak di ko baril ak di ko puukarewoo ak di ci njëkkante, bañ a sant borom bi nga xamante ni moo ko defal alal jooju, waaye war ko cee topp moom borom bi subhanahu wa taala di ko ci def loo xamante ni lu ko neex la. Kon loolu mooy li ñu ci njëkk a jëlee. Kon képp koo xamante ni yor nga alal di ko def naka su di noonu, xamal ni saar wi dafa ñëw di la tëkku waaye di la moytandikuloo ngay tabbi ci loo xamante ni neexul borom ci xéewal gi mu la dénk. Benn mu nekk ay soxna yoo xam dañ la koo dénk, nga war ragal ci ñoom Yàlla, teg leen, tette leen ci yoon bu baax, mais defoo ko. Wala nga am ay doom ni ki noonu, wala tamit nga am li nga xamante ne mooy alal te doo ko financé ci li Yàlla bëgg. Saar bi tamit day mën nañ cee jëlee tamit ithbaatu adab al qabr. Waaw, dafa ñëw di wane ni hatta zurtumul maqaabir bi mu wax, kon loolu day tettale ni mbugalu bàmmeel nekkit am na. Waaw, moo tax Yàlla mu ni kallaa sawfa taalamun thumma kallaa sawfa taalamun, ay fil qabr. Liñ ci nam kallaa sawfa taalamun mooy boo leen demee ba dugg ci biir bàmmeel yi di ngeen xam dëgg-dëgg lan mooy njëriñu puukarew bi ngeen doon def ak di ëppalante ci alal. Dañ ciy jëlee tamit ba tey li nga xamante ne dafa ñëw maam taqriru aqidatul bahth, dafa ñëw di leeral, di wane, di confirmer ni li nga xamante ni mooy dekki lu am la. Moo tax képp ku weddi loolu génn nga ci diine. Moo tax Yàlla mu ne woon zaama alladina kafaru an lan yubaathu qul balaa wa rabbi, ankay nañ leen dekkal, thumma la tunabba'unna bima amiltum wa dhalika ala allah yasir. Duñ yem ci dekkal leen, waaye lañ doon jëf dañ leen ko fay. Bi ci topp mooy mën nañ cee jëlee ba tey tamit ni li nga xamante ni mooy xeewal gi am ci àdduna gii ni Yàlla wërsëgal la ko, loolu la nga xamante ni moo koy yokk mooy nga sant Yàlla. Mu nii la in shakartum la azidannakum. Ki sant kon mooy ki nga xamante ni texe na, gañe na, waaye ki weddi mooy ki nga xamante ni wal iyaadu billah perte na. Kon xéewal gi nga xamante ni mu nga am ci àdduna te Yàlla wax ko ci attakaasur boobu, moo xam ci alal la, moo xam ci ay doom la, moo xam ci ay soxna la, moo xam ci poñet bu mu mënti doon ci poñet àdduna yi, la ko tax a jóg mooy nga sant ci Yàlla. Sant ci Yàlla mooy leen mooy nga def ci lu neex borom bi subhanahu wa taala. Kon ñu ngi yem foofu incha allah ba dar si biir ñëw. Wallahu taala ala wa alam.